Février 2020. Li ma wax dafa leer. Mus nañ ko jàpp. Waxuma daa màndi woon, waxuma bañ jàppee dañoo am preuve, waxuma dañ koo condamné après loolu, waxuma loolu lépp.
En état d'ivresse moom lan la?
Hmm?
En état d'ivresse lan la? Boo ma ko doon tënkal ci wolof.
Waaw, dañ ko jàpp muy Muy dawal en état d'ivresse. Li ma wax leer na. Léegi li ma bëgg nit ñi bañ ko def, jàpp ne dama dugg ci vie privée wala dama wax mandem wala dama wax non. Su ma ci bëggoon a dugg, dama koy dugg. Ñi ma xam-xam nañ ne man lu ma bëgg a wax dama koy wax. Man kuy taxaw naan Ousmane Sonko kàcc nga, daan wax Macky Sall mi am armée beeg yëpp kàcc nga. Wax nit day mandi te mu leer na ma ne day mandi, ragaluma loolu. Mais waxuma loolu. Dañu bëgg a déplacer débat bi. Gis nga, seen force bokk na ci nga leen di woo ci lii, ñuy yóbbu débat bi fee. Man xam nga ci lu ma leen doon invité. Mooy liñ ñu waxoon appel à candidature bi te defuñu ko. Man dama ne loolu nañ ci wax. Enquête de moralité bi. Non, xaaral saa. Non, dama ne waaw, non, waxuma wax nga ma ne man bi may wax ci loolu laa leen invité, débat bi pour ci loolu la woon. Non, xaaral, xaaral ça. Non, xaaral ça, laisse-moi terminer. Donc vas-y.
Sama Ma non, sànq dugg na ci sama wax.
Vas-y.
May ko mu daane parce que su ma paree yow laay jox kàddu.
Non, loolu du problème. Non, loolu du non, dañuy waxtaan. Man Waaw.
Ça li nga ci wax léegi dégg naa ko. Léegi boo ma mayee man ma wax li ma wax man.
Waaw kay.
Tontu ci li nga wax.
Non, xam nga Ahmed.
Tontu ci li nga wax. Ça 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 non, Ça, s'il te plaît.
Waaw, non, mais sànq yow, sànq may naa la nga wax ci sama wax. Aw ma ci problème.
Sa wax ban? Sa wax ban?
Wala danga maa ñëw, non, jox nañ ma kàddu nga.
Loo doon waaye wax ni ndax dama laa ragal.
Non, de dama non, du question ragal. Non, ragal mënu fi am.
Ah waaw, pour man loolu nga war bëgg a laaj.
La doole tamit du mënoo ma ragal. Amul sens. Man violent wu ma.
Ok, d'accord.
Mohamed.
Waaw.
Aha, may ko mu daaneel xëy na ci moom ci li mu bëgg a wax. Après ñu
C'est que foofu ma lay wax, yow li nga wax ne wax ci, wax naa la ci, jox la ay firnde. Ousmane Sonko boo nee mas na wax ne poste yëpp dañ koy def nangam ak nangam, ma nangul la ko. Waaye Ousmane Sonko bi nga koy njëkk a voteel, programme bi mu la jox te doon nga ko laaj, am na foo ko doon laaje, programme bi mu la jox mooy certains postes.
Musuma laaj programme. Boo ma bàyyee rek man ma wax.
Non, wax nga.
Man musuma laaj programme.
Dégg naa la foo ne buñ amee.
Soit kon xàmmee woo leen luy projet programme. Man ce fameux projet dont on me parle.
Ah, kon waxoo.
Musuma wax programme, projet laa doon laaj.
Waa léegi kon man wax naa la ne la léegi.
Waaw léegi non, xaaral ma pare.
Non, léegi loolu xaaral kon ma da nga ne ci yaa wax léegi nga ci tontu.
Non, mais ça ça quand même
Am nga koo xam ne tey mi ngi bokk Diomaye président, taxaw ak yow di la tontu ci li nga doon laaj, wan la ne la yow.
Non, loolu laajuma ko tey. Laisse-moi poursuivre ci appel à candidature.
Non, kon yow da ngay wax Kon da ngay wax non ci appel à la candidature. Ma ne la certains postes lañ la jaay comme projet wala programme 2019.
D'accord.
Wóolu woo ko. Nga wóolu Macky Sall wala li ëpp ci réew mi. Waxuma da ngaa voté, maanaam waa réew mi voté luñ ko parce que troisième lañ ko jox. Diomaye ñëw dàbbaliwaat. Léegi yow kon mënoo ne ñii lii lañ ñu waxoon, parce que yow liñ la waxoon xamoo ko, te dang obligation la booy wax ci mbooloo nga dem jàng ba pare ba xam, ma nga gëstu ba xam li am nga doog a wax. Yow Diomaye présenté wu la programme boobu. Su fekkee ne yow li mu la présenté mooy programme mu certains postes, nga bëgg ko faa jéggi naan yow masoon ngaa wax nangam ak nangam. Man nga gisee nii àdduna dem ba mu yàgg gisee neneen. Mais yow li nga jox nit ki bul ko war. Ousmane Sonko bu fekkoon ne daf ñu waxoon loolu mu nekk seen programme, maay kii ànd ak yow ci li ngay wax. Du pour opposer, pour opposer li nga wax nii nag ne pour naan pare nga pour nangam, mais jarul pare. Parce que amu fi dictateur, amu fi benn tyran boo xam ne day taxaw tey di tëjëka wala ay nit di rey du ko lijjanti. Amu fi. Ñi ñu am ay nit yu civilisé lañ. Li nga bëgg a def nii da nga koy def. Opposé Diomaye nag moo gën a yomb ci àdduna. Opposé ñii moo gën a yomb parce que lu la neex wax ci démocratie lañ. Loolu laa doon wax rek.
Allez, allez, allez-y, déglu nga ko par rapport ak nomination Pape Alé Niang bi yaa ngi ci woon, ma bàyyi la nga continuer ci lan moo waral sa ñàkk bañ a d'accord ak Pape Alé Niang mi ñu teg ca poste boobu. Wax nga ko, nee nga dafa am lu ñu leen digoon muy appel à la candidature te loolu amu ci le cas de Pape Alé Niang ak yeneen nomination yi nga xamante ni jotagum na fee jiitu.
Soxna Binta, dama lay waxal ñoom saa ñii. Man saa li ngeen di def dama koo xam parce que man ci métier bi laa ne nag quand même.
Effectivement.
Te loolu laa éviter, maanaam di wax pour ay dagg. Pour après booy di la may j'aime.
Kon daggoo
Wala di la partager. Maanaam man ci yooyu laa nekkul.
Kon daggoo ma sànq yow.
Non, déggoo ma de. Maanaam di wax pour après booy dagg sa vidéo.
Non.
Naan saa wolof tacle sévèrement Ameth Ndoye. Yooyu leen neex.
Non, Loolu yéen.
Maanaam xoolal.
Les médias yéen.
Mais ça quand même, est-ce que doo déglu?
Non, Non.
Non, est-ce que doo déglu? Ça maa la gën a rëy làmmiñ, déglul.
Non.
Bi ngay wax dama laa déglu par respect, déglul. Maa la ëpp làmmiñ. Saa doo wax kat fayuñu la ci man, ci lañ may fay. Maa la gën a rëy làmmiñ. Mais soyons civilisés.
May fay wala fayu leen?
Hey, ça écoute-moi.
Wolof.
Sois civilisé.
Yéen laa wax.
Sois correct.
Non, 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 non.
Sois intelligent, respecte les Écoute-nous, écoute.
Yow miy wax bay wax dëgg, wax nga lu du dëgg. Kàcc nga fii nga toog avant dara, ñii dañ may fay.
Non, écoute, écoute. Écoute.
Feneen dañ may fay.
Écoute. Ça, écoute.
Émission bi du dem.
Waaw, non, non, dama koy waxal rek mu xam ne benn noteel yow.
Ça, écoute.
fii ñu toog nii.
Ça, écoute. Ça, écoute.
Fen.
D'accord, léegi écoute.
Waaw. Kon xam nga ne dañ may fay léegi.
Foog nga écoute. Soit non, mais ça avant ñuy commencer émission bi lañ taxaw fii di ko wax.
Non, non, Waaw, léegi kon lu tax nga ne man dañ may damay wax ñu may fay?
Non, dama ne wax du sa métier. Tu es quoi?
Man?
Waaw.
Ah, tu es quoi? Chroniqueur la.
D'accord, mooy sa métier.
Mouhamed, Il faut que ñu dégloonte parce que
Waaw, sama métier.
D'accord.
Parce que mi may fay.
internet yi ñuy suivre ñoom tamit dañu bëgg
Macha Allah.
D'accord, léegi
ça
déggante te ñun ñëpp bu ñu waxandoowee li nga xamante ne moom
Non, non, ku xamul xam nga ku xamul métier du ma insister loolu. Luy sa métier mu naan chroniqueur, comme si loolu métier.
Non, non,
Donc bàyyi ma ma wax, s'il te plaît, may ma ma wax.
Chroniqueur la fi toogee.
May ma ma wax.
Moom tamit mën nañ kakaa nangul. Ahmed, Allez-y.
May ma ma wax. May ma wax li ma bëgg a wax, man dinaa ko wax. Ngay toj dinaa ko wax, ngay funki dinaa ko wax, ngay wax pour ay partage ak ay cœur dinaa ko wax.
Man du ma funki.
C'est-à-dire man maa préféré
Yow yaa jékki-jékki wax ci kaw, man meruma de. Man ak mer.
Non, non, dama doon wan ne maa la ëpp làmmiñ fuuf.
Non, non,
Mais il faut qu'on soit correct et on respecte les gens qui nous respectent.
Doo tee micro di wax ci kaw.
Respecte les gens qui te regardent, s'il te plaît, ça.
Sa baat di yuuxu amul sens. Boo waxee bu baax kenn du la dégg.
Respecte les gens. Respecte les gens, ngeen bàyyi esprit populisme beeg jaay ngand ngandulu beeg. Gisoo ay commentaire ngay xool, man sama téléphone mu ngi nii.
Non.
Ça me concerne. Sànq ba léegi yaa ngi catal ay bët après.
Man
boo yee leen orienté pour ay dagg pour sem naan ko saa toj nga fi, yaa ngi koy rey, yooyoo leen intéressé. Pas pour éveiller les gens.
Soxna si, Man ku ma xam-xam ne damay lire commentaire.
Pas pour pas pour l'avancement du Sénégal.
Damay
Ay question de nit ñi booy di leen zem te man li ma yàgg a wax moom laay wax. Man lekkuma like, lekkuma abonnement te zem du ma tax a fen.
Bu la kenn dégloo tut léegi.
Dégg nga.
Léegi kenn dootu la xëyloo yow.
Maintenant li nga xamante ne ni moom mooy débat bi intéressé réew mi te mën a jëmale réew mi kanam, du lii ñuy wax, nañ wax ci loolu. Man damaa seetaan plusieurs vidéos. Nañ bàyyi caaxaan bi ak naxaate bi. Ousmane Sonko, samay bët, kanamam ak noppam ak làmmiñam, mu ne tous les postes. Wax ko 2S face à Pape Alé Niang. Wax ko bi muy def conférence de presse ci livre solution bi. Wax ko Dakar Actu. Bassirou Diomaye Faye waxaat ko.
Te loolu tamit doon na loo xamante ne Sénégalais moom lañ doon xaar ci ñoom.
Ñu def ko tey. Non, xaar Waaw, léegi tey ñu ñëw ba loolu amul. Ñu naan ma boo demoon ci programme bi, y a certains quoi? 17 nominations lañ def. Parmi ces 17 nominations, y a des postes clés yoo xam ne boo ko jénnee ci république, daanaka république ba sooxe. Su fekkee yooyu noonu nga deful rigueur enquête, yeneen yan ñoo ko jar. Qu'il arrête de jouer avec l'intelligence des personnes. C'est-à-dire que mënoo jël lu toll ni RTS nga koy joxe, waxoon ci sénégalais yi li ñu ci wax, gëmloo ne da ñu ci bëgg changement, nga jël ko jox ko ku far ak yow, quoi qu'on puisse dire fa la far. Xam nga nit ñi dañuy bëgg a tuuf wala jàppee nit ñi duñu xalaat. Fii gars yi dañuy xalaat xam sa.